Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokk jullit yi ñuy seetaan, ñoo ngi fii ci Académie Minane, ci émission boo xam ne moom moo ko jagleel nday daara yi di ahlul xidmati, jàppoo ngir jàppale daara yi, muy liggéey bu am am solo, di ñaan suñu borom mu jëmee ko kanam. Di tàmbalee ci nuyoo bi nag ak ziyaar yi Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan Yàlla suñu borom mu yàggal ko fi lool te yokk ak wéram bu baax a baax, ba yéene yi nga xam ne yëpp am na ko ci liggéeyal lislaam, ci liggéeyal maamam Cheikhuna Ahmadul Xadim, Yàlla defal ko ci lu kaw njortam te ànd ko ak taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, di sàkku jul yëpp ñu ñaanal ko bu baax a baax, ndax ndamal lislaam la, ndamal yoonu murid la. Yàlla na ko Yàlla jàppale bu baax te kàttanal ko. Kon tey suñu jotaay fii bu ngeen gisee ñu ñëw fii, mooy dañ fay teewal ndeyi daara yi di ahlu xidmati, jàppoo ngir jàppale daara yi. Su ngeen déggee ñu ne ndeyi daara yi ba noppi, ngeen gis nag bàyyib daara toog wala sëriñ daara toog, loolu li muy wane rek mooy seede joo xam ne dañ koy def, joo xam ne jëm na ci liggéeyu ahlu xidmati, ñu ànd ak ñoom di seede seenub liggéey, ànd ko ak sëriñ daara yëpp. Kon ñu ngi nuyu, ginnaaw bu ñu nuyoo Cheikh Mouhamadul Mountakha, di nuyu mbooleem sëriñ daara yi ci Sénégal yëpp, rawatina yi ci fii ci Touba, rawatina nag sëriñ Mamor mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk lu ay ci daara yi, di ko ñaanal moom itam Yàlla may kàttan bu baax a baax ba liggéey bi mu yóbbu ko fi kawe njort. Di siyaar noonu it sëriñ Basiir moom sëriñ Mahamadul Fadil, moom mi nga xam ne moo ki jiite rabita madaris quraaniya, ak sëriñ Basiir moom sëriñ Abibu, ak sëriñ Xaadi Jaxate moom mi nga xam ne moo jiite banqaas bi nekk Touba fii. Ñu ngi koy siyaar, di siyaare mboolem jàngalkat alxuraan yépp nag ak fu ñu mën a nekk. Tey nag suñu teewaay fii, ni ngeen ko xamee, di nday daara yi jàpp ngir jàppale daara yi, tudd ahlu xidma, li leen tax a toog mooy xidmaal lislaam, xidmaal alxuraan, ndax xam nañ ne xidma mooy li nga xam ne li gën a gaaw a àggale nit ki ci boromam, ndax mooy jëf joo xam ne nit ki da koy jëf te Yàlla rek tax. Te ahlu xidma li ko tax a jóg mooy fas yéene jàppale tu tànk yi, jàppale sëriñ daara yi, ba nga xam ne ak tumuranke ci daara dana fi jeex takk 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 takk. Ni nga xamee ne noonu lañ ko waxe woon sëriñ Mouhamadul Muntaxa ci siyaaram bi nga xam ne ahlu xidma defoon na ko ci kanamam, xamal ko ne ko kat lii seen yéene mooy ab dong du tumuranke fii ci Touba, ca loolu dañ ko bëgg mu law ba ci Sénégal gépp sax. Kon loolu mooy yitte yi ahlul xidmati di ndey daara yi nga xam ne seen yitte jëpp mooy liggéeyal alxuraan te jaare ko ci tut tànk yi. Tudd seen bopp nag ahlul xidmati, muy ñooñ liggéeyal jullit ñi, ndax xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne afdalu naasi xaadimuhum, nee na ki gën ci nit ñi mooy ki leen di liggéeyal. Ba noppi mu waxaat moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne xayrukum man taallama alqurana wa allama, ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba noppi te di ko jàngale. Mu dellu wax ne ahlul qurani hum ahlullahi wa xaasatuh, ñi nga xam ne ñooy ñooñ alquran day ñooy njabootug Yàlla te di ay xej ji suñu borom. Ci diggante ngëneel yooyu nga xam ne Yàlla suñu borom def na ko ci kii liggéeyal nit ñi di ki gën ci ñoom, alxuraan di gën ci wax ju mas a am, di melokaanu suñu borom, ñi koy jàng ak jàngale di gën ci nit ñi. Yaakaar naa ne kon képp ku sàkku ngëneel te jaar na ko ci ñetti ngëneel yooyu, sa am ngëneel dina yomb. Loolu moo tax ahlu xidmati jóg seen liggéey bépp ñu jëme ko foofu, ndax Sëñ Tuubaa Seex Abdul Ahad Mbaax mi radiyallaahu anhu daa waxoon ne diw dara defe ne am na fa baax na naam, waaye wóorul na am na fa moo gën. Te kon ngëneel wóor nañu ne am na ci diggante yi, ndax wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te wa maa yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexam mukk. Te alxuraan ci boppam Yàlla suñu boroom da koo lëkkale ak i ngëneel, da koo lëkkale ak i ngëneel ba képp koo xam ne wala lépp loo xam ne suñu boroom seet na ko ci ab cër, jaaral na ko ca, du yem ak mukk lam ko jaaralewut. Moo xam ci jamono ji la, Muy at weer yi, moo xam ci temps bi la, muy ci waxtu yi, moo xam ci bis yi la, moo xam ci dëkk yi la sax, moo xam ci doomu aadama yi la. Comme ci mën a doon ci yooyu rek, la ci suñu Boroom jagleel Alxuraan, kooka du bokk ak ñu ci des. Boo gisee Seydina Jibril alayhi salaam, moom mi nga xam ne moom la ko suñu Boroom jox mu andi ko, moo gën ci malaayika yi. Boo gisee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moom la ko Seydina Jibril doon jox, moo gën ci doomu aadama yépp. Boo gisee weeru koor yi ko suñu Boroom wàccee, moo gën ci weer yépp. Boo gisee guddi gi nga xam ne ci la ko wàccee, moo gën ci mboolem guddi yi, ndax guddi goo xam ne toll na 80 at ak nangam, ca dara warul lu Alxuraan ju tedd ji ci wàcc. Kon loolu di lu am solo. Nga gis itam dëkk bi nga xam ne ci la ko suñu Boroom wàccee, te mooy Makkatal Mukarrama, moo gën ci mboolem dëkk yi. Nga gis doomu aadama bi nga xam ne Yàlla suñu Boroom jagleel na ko Alxuraan, mu jàng ko di ko jàngale, moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ki gën ci yéen mooy xam Alxuraan ba noppi di ko xamle. Kon nga gis Alxuraan lu mu laal rek roof ci ngëneel, taqale ko ngëneel. Loolu nag mooy li tax ndayi daara yi jóg fas yéene seen liggéey bépp, seen kàttan yépp ñu jëme ko ci liggéeyal Alxuraan, ndax mooy kéemtaan gi nga xam ne moom la Yàlla jagleel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Yonent boo fi mas a gis am na kéemtaan, waaye al mu'jizatul xaalida bi nga xam ne moo fi sax mooy Alxuraan, te du fi jóge ba mukk. Moo tax téere la boo xamante ne bii suñu ni ko Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxe, képp ku ci àtte woo sab àtte dana maandu, képp ku diglu ay ndigalam da nga jariñu, képp ku diglu ay waareem da nga ci waaroo, képp koo xam ne yaa ngi koy jàng, Yàlla dana la xamal xam-xamum ñu jiitoo ak xam-xamum ñu mujj ñi. Mooy téere boo xam ne képp ku ci sàkku leer, Yàlla suñu Borom dana la may ak leer nga jaar ca dox ba ci biir aljanna. Kon daal mooy téere bi nga xam ne moo làmb mbooleem yiw yépp. Loolu moo tax nga gis donga bi sax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, Sëriñ Tuubaa nettali ñu ko, boo demee ci Masaalikul Jinaan, muy téere bu am solo, mu wax ne donga bi saa yu demee ca daara ja, ñu teg alloom ci poojam ne ko waxal bismillahi rahmaani rahim, mu wax ko rek, ñett ñi ñëpp suñu Borom bu fekkee amoon nañu gétt ci sawar, suñu Borom buddi na ko. Te mooy donga bi jàng ak ñaari waajuram ak ki koy jàngal. Wa haysuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktubu lahu al aliyu wa li walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaxnamu. Kon muy téere bu am solo. Moom la Sëriñ Tuubaa doon wax naan mooy téere bi nga xam ne képp koo xamante ne bi yaa ngi koy liggéeyal, sa xam-xam dafay sell, say jikko sell, say jëf sell. Wa huwa alkitaabu allazi man kaana qaadimuhu zaka lahu al ilmu wal amalu wa chiyamu. Mooy téere bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne sax na ci di ko liggéeyal te Yàlla rek tax, kooku day bu ëllëgee dana xej ji, dana làq ay may ci boroomam subhaanahu wa taala. Faman yadum qasda wajhi llahi xidmatahu fa innahu sawfa yaasa bil atiyaati. Moo tax Sëriñ Tuubaa daan ko ñaan fu mu toll ci liggéeyal jullit, ndax xam na ne liggéeyal jullit ñi lépp ngi ci biiram. Wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Suñu Boroom, Yàlla nga ñu xiir ci ñuy liggéeyal jullit ñi ba faw ànd ak yërmaane. Kon loolu moo xiirtal ahlu xidmat yi ci liggéeyal jullit ñi jaare ko ci Alquranul Karim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon wax ju am solo ne: inna Allaha yarfau bi hadha alkitaabi aqwaman wa yadau bihi axarina. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla day dana yëkkatee ci téere bi di Alquran ay gaay, dana ci yëkkatee ay gaay ba ñu kawe, waaye it dana ci suufeel ay gaay ba ñu suufee, aliyaasu billah. Moo taxoon Sëñ Tuubaa mbaax mi ba mu ñëwee mu ne dann téere bi def ko muy léppam. Moo tax mu ne: rafaani alquranu rafxan qafada man saahu taqaddumi fan qafada. Alquran yëkkati ne ba ma kawe, te képp koo xam ne sama kawe gii naqar na la, Yàlla suñu Borom dana la suufeel. Kon nag lay suñu Borom waxoon Yàlla dana ci yëkkati ay gaay, Sëñ Tuubaa firndeel nañu ko bi mu jàppee Alxuraan, jàpp ko jàppi noo xam ne kenn mësu koo jàppe noonu. Yàlla jox na ko loo xam ne mësu koo jox kenn, melal ko noo xam ne mësu koo melal kenn. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa wax ñu ne bu ëllëgee yawmal xiyaama, ba ñu nekk ci njàqare yaag nit ñi ne ci njàqare yeeg tiis tiis yi ak tartar yi, ba kenn tëlatul kenn, kenn ku ne sa mbirum bopp doy la sëkk, dana am aji woote ci woote ci kaw ne: ayna ahlul xidmati lil muslimina? Ana ñi daal liggéeyal jullit ñi? Nu ne ko noo ngi nii. Mu noonu daw leen dugg aljana ci lu gaaw, ci lu ànd ak benn coono, ci lu ànd ak benn fitna. Naadaa munaadin ayna ahlul xidmati lil muslimina. Kon defe naa ne kon liggéeyal jullit ñi, loolu rek bu ci nekkoon doy na sëkk. Kenn ku ne sa dund gépp nga jeexal ko ci liggéeyal jullit ñi, ngir bu ëllëgee Buñ ne ay ahlu xidmati nga mën a jóg, te boo jógee kenn doon la foo jëm, ndax boobaa ñëpp dañu xam ne yow mi bokkoon nga ci doon liggéey jullit ñi. Kon nag jàpp naa ne kon kenn ku nekk ci nun, muy góor di jigéen, bëgg nga kuréel boobu nga bokk ci. Kon nag ñu ngi ñaan ñoom ñëpp ñu ñëw adhéré ci kuréelu ahlu xidmati, te mooy lan rek? Nga foo toll ngay liggéeyal lislaam, ngay liggéeyal jullit ñi, ak foo mën a nekk ci kaw suuf ci àddina bi. Foo mën a nekk gis kuy jàng alxuraan, nga jàppale ko, liggéeyal ci Yàlla, liggéeyal ci lislaam, te xam ne kon bu ëllëgee buñ nee ay na ahlu xidmati, subaa boo jógee kenn doon la foo jëm. Kon muy lu am am solo. Kon ñu ngi ndokkal ñëpp ci weeru koor bi nga xam ne moom la ñu séntu ni war cee jublu. Te weeru koor, ni ma ko waxee sànq, di weer yu gën a màgg ci weer yi, ngir leen alxuraanu karim ji nga xam ne it moo ci wàcc. Moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne alxuraan day ak weeru koor bu ëllëgee daañu soppali ko ay avocat taxaw ci kanamu jaam bi, di ko ràmmul borom bi, di ko tinul. Alxuraan jóg taxawoon ne: ay rabbi anni manaxatuhu an nawma fi leyli fa safix nii. Yow sama borom, jaam bii day maa ko tere woon a nelaw guddi ngir mu di ma jàng, di ma naafila, kon nag maa ngi lay ñaan nga tin ma ci moom. Alxuraan jóg, weeru koor jóg, nekk jëmm ju tedd ju sell, moom it nekk ci wetu jaam bi naan ko: ay rabbi anni manaxtuhu al akla fi nahaari fa safix nii fii. Ay sama borom, jaam bii de maa ko tere woon mu lekk ci bëccëg yi, kon maa ngi lay ñaan nga tin ma ci moom. Kon yaar yooyu ku ko Yàlla tawféexal nga nekk ci biir weeru koor ne di jàng alxuraan, loolu tawféex la ju rëy rëy. Xam ngeen ne alxuraan juróom-ñaari araf la, weeru koor juróom-ñetti araf la, shahru ramadan juróom-ñetti araf la, alxuraan baat bi juróom-ñaari araf la. Loolu nag boo ko boolee di jàng alxuraan di ci biir weeru koor, suñu borom dana la tijjil sa juróom-ñetti bunti àjjana yépp, kon tëjal la juróom-ñaari bunti safara yépp. Kon muy lu am am solo. Loolu moo tax ndey daara yi seen liggéey bépp moom at mépp ñu jëmee ko ci liggéeyal tu tànk yi ci fànn yépp nag, ndax seenu liggéey ñu ngi ko jëmee ci fexe ba seenu set matale sëkk, ndax alxuraan dafa sell, dafa tedd. Fu ñu koy jàngee ak ka koy jàng moo war a gën a sell, moo war a gën a tedd lépp. Loolu moo tax ñu nekk ci wetu tu tànk yi, nekk seen wayjur, di seen baay, di seen yaay, di seen lépp, ba seen xel dal ngir ñu mën a jàng alxuraan yu tedd jooju. Moo tax ñu leen di fóotal seeni yére, ñu koy dajale di leen fóotal ba seeni yére set. Waaye yemuñ ci loolu, te loolu bu ñu koy def, ñoom ñoo koy wutal seen bopp, ñooy wuti saabu, ñooy wuti eau de javel, ñooy wut lépp loo xamante ne bi lu mën a setal la, ànd ak joxe seen doole, joxe seen ñaq di fóotal ndongo yi. Loolu di lu am am solo. Muy ay kuréel yu bari yoo xam ne samp nañ ko ci dëkk bi. Yaakaar naa ne bu dajut tam léegi tey mu daj, te bëgg nañu bala ñoo taxaw, te duñ taxaw sax, incha Allah daañu daj dëkk bi ba nga xam ne daañu sax génn biir dëkk bi. Waaye yemuñ ci fóotal ndongo yi dong, waaye di leen raxasal seeni kër, seeni dëkkuwaay, seeni wanag, ni nga xam ne noonu la ko sëñ Mouhamadou Mountakha mi soññee rek démb ci jaare ko ci kàddu sëriñ Mamor mi nga xam ne moom la dénk daara yi. Mu loolu danañ ci ñëwaat sax ci wax yu am solo, wax na ko ci yoo xam ne ci la bëgg ñu taxawoo ko daara yi. Waaye yemuñ ci loolu, dañuy fexe ba dox seen diggante xiif, ndax xam ngeen ne kuy jàng alxuraan, yow yaa war a gën a neex looy jëfandikoo, te itam warulaa xiif. Lépp lu war ci yow day mel ne doomu aadama yi ñoo ko war a saytu. Loolu moo tax nday daara yi jug taxaw fab seeni dërëm ak seeni ñaar, dem ci seeni boroom kër, wax ak ñoom, fas yéene kenn ku nekk am ab donga, kenn ku nekk jël boolub daara boo xam ne da nga koy jël def ko ci sa biir kër, bool bu sell boo xamante ne bii dana tax li fi nekkoon bu njëkk mu jóge fi, te mooy donga bu jóg di wëreelu fu ne mu dugg fa, yor ay pot yoo xamante ne bii mën naa bañ a mel na war a mel, ñu leen ciy defal ay ñam, mën naa indi ay feebar, indi ay jàngoro. Yooyu yëpp ndey daara yi dañoo bëgg mu jeex fi. Léegi daal ñun ñoo leen di sarax, kon léegi dañ ko bëgg a toppatoo, organiser ko, te mooy defar ko ba nga xamante ne bii dañuy wut ay bool yu bees tàq yu ànd ak seeni kubéer. Kër gu ne ñu dugal fa ab bool, na la dañoo bëgg ngay tibbal daara yi nga dendal. Su ko defee booy yàq sa cin la ngay booy tibbaatee ngay fa bool ba teg ci wet ga, tibb ub ba mu jekk. Donga bi saa yu jàngee ba noppi ñëw jël boolam dem. Loolu di lu am solo loo xamante ne bi yaakaar naa ne ku koy dawal ci sa bàmmeel, bis boo demee ba fekk ko fa, da nga xam ne jëf ju baax rek am solo. La suñu borom waxoon ci alxuraan ne: wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi huwa xayran wa ahsana ajra. Lépp loo xam ne jiital ngeen ko ci mu jëm ci Yàlla, na leen wóor na day seen bopp rek ngeen ko defal, waaye bu ëllëgee dangeen ko fekk. Te man amila saalihan fa li nafsihi, alxuraan nee na ku def lu baax sa bopp. Waaye it wa man asaa fa alayha, Ku def lu ñaaw it boppam, wal iyaasu billah. Kon loolu di lu am solo, muy li sëñ Saliou doon wax rek, ndax Yàlla day ñaari biir la sàkk, muy sa biir bopp bi ak sa biir bàmmeel. Sa biir bopp bi, Yàlla mi la taqaleeg moom moo la war la cay dem. Kon nag bu mu la yàqal dara, bu mu la yàqal sa biir bee nga xam ne loo fa deful doo ko fekk, loo fa deful doo ko fekk. Kon nag di dawal sa biir boobu dafa nekk lu am solo. Moo tax nag ñoom nday daara yi, ahlu xidmati, jàpp ngir jàppale daara yi, li seen yitte mooy loolu, fas yéene tibb ay bool di ko jox dongo yi. Ndax xam ngeen ne sarax dafa war a sell, ndax Yàlla ngay jox. Doomu aadama bi boo koy jox, Yàlla ngay jox. Ki aajowoo boo koy jox, Yàlla ngay jox. Ndax Yàlla moo ne: xanaa xamu leen ne man Yàlla, man maay nangu tuub yi te maay jël sarax yi. Soo ne jëyi sarax bi di ko jox ki ko soxla, balaa tege ci loxoom, ci loxol suñu Borom lay njëkk a tege. Alam yaxlamu anna Allaha huwa yaqbalu tawbata an ibadihi wa yaqudu sadaqat. Xanaa xamu leen ne Yàlla mooy nangu tuub yi, Yàlla mooy jël sarax yi. Ñu ne nag kon gannaaw Yàlla lañuy jox, Yàlla day duñ ko jox aw des, Yàlla day duñ ko jox loo xamante ne bii lu sellul la, ndax inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba. Yàlla dafa sell, du nangu lu dul lu sell. Kon nag loolu moo tax ñoom ñu jaayanteeg suñu Borom, fas yéene di tibbal dongo yi ci kër yi, ci fa mu tàngee, ci fa mu baaxee. Ndax loolu dana jur ci dongo yi ñu am xel mu dal, mën a jàng. Ndax ab dongo su fekkente ne day jàng bu yàgg, xelam dal ci ne ah, moom de bu yeexee tari boo tuub bu demee dana fekk ñu jaar gannaawam ci jël la mu doon wuti, boobaa du mën a jàng. Waaye su ko wóoree ne mën naa jàng ba mokkal, dem ndànk jël boolam, moo xam bool añoon wala bool reer wala bool ndékkee, bu ñëw ndékki, dana ma toog jàng ci tranquillement. Kon loolu di lu am solo, ñu ngi leen ci ñaanal Yàlla gën leen ci kàttanal lu baax a baax. Waaye itam tey foofu la yoon sallallahu alayhi wasallam dajee waxoon lu am solo. Nee na day benn tibb nga jox ko ku xiif mu lekk ba suur, nee na moo gën nga tabax junniy jumaa. Mbokk yi, ñu bari daa yor seen alal di ko financé ci dëgg la, ci yoonu Yàlla la jëm, waaye nag lu gën dafa gën. Ku ne xam na ne tabax benn jàkka ni mu rëy fa suñu Borom, nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam nee na boo tabaxoon ab jàkka lu toll ne am pirentaan nga tudde ko jàkka, maanaam tàggum pirentaan nga tudde ko jàkka, na la wóoroon na bu ëllëg Yàlla na tabaxal njënn ci àjjana. Mu noonu nag boo ci tabaxoon junniy jumaa, nga fekk benn doomu aadama bu xiif, ab jullit, nga jox ko mu lekk ba regg, moo gën nga tabax junniy jumaa. Kon nag defe naa ne kon loolu liggéey bu am solo la, te bokk na ci yoon yi gën a gaaw ci àggale nit ci Yàlla, mooy ngay joxe ñam te Yàlla tax. Wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jasaan wala shukura. Loolu di lu am am solo. Kon ndey daara yi taxaw ci fànn woowu. Mu des beneen fànn, te mooy di dajale seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm. Loolu nga xam ne loolu ñoom ñu ngi ciy woo jullit yëpp, ci mboolem liggéey yi la ñuy woo ñëpp, waaye rawatina boobu itam dafay lu am solo, ndax dëgg la dañ ne bay sa yow tànk. Bala ñuy woote ndimbal, ñoom dañoo tàmbale ci seen bopp. Li ñuy fóot lépp teewut ak li ñuy tibb bool yi lépp teewut ñuy génnee ci seeni poos di ko jëmewaat ci daara yi. Loolu ñoom ñu ngi ko organisé saa maanaam weer wu ne kenn ku ne da nga joxe benn 50 dërëm. Fanaan loolu lu yomb la, loo xamante ne bi kenn ku ne mën nga koo bokkaale muy ak la ngay def te du la wàññi dara. Nga xam ne semaine bu ne kenn ku ne da nga joxe benn 10 dërëm. Loolu di lu am solo, ñu ko defee weer yi di 50 dërëm. Loolu sax ñoom danañ ci ñëwaat ci yeneen émission yi. Il faut que ñu wan leen li nga xam ne mooy liggéey bi, ngir ñëpp ngeen bàyyi ko xel ba kenn ku nekk wet ga nga féete nga mën caa taxaw bu baax a baax, wet ga nga mëne nga jàppee ca noona. Su ko defee bu lépp ànd rek, su ko defee àdduna baax a wutu jag, waaye kon dana tane bu baax a baax a baax. Loolu dina am solo, ndax gis nañ biñ ko defee ci at yi, ci weer yi ñu weesu, bi nga xamee ne feebar bi ñëw na, di feebar coronavirus bi, bi mu ñëwee te ñu wax ne la koy gën a mën a yaatal di gën a gaaw a tasaaroo mooy salte, ñàkk set. Kon loolu day wane ne ñoom fekkoon na leen ci ñuy setal dong yi, di setal daara yi, ba tax na bi jullit yëpp jógee di jàppale seen mbir itam, ñoom dañoo gën a jaajuwaat, ndax ci leen daal di génnee somme bu am solo ci ca nga xam doon nañ ko dajale, lu ëpp 500 000, ñu jënd ko ci ay eau de javel, ay madaar, yooyu yëpp daal koy joxaat daara yi, ngir na leen nag kon gën leen yokk seen set bu baax a baax. Ba li ma doon wax ci wàllug tib bool yi, seen xel fi mu toll nii mi ngi ci, xëy na ni marché bi demee tey sax mën nga ne moo tax ne génnewaat nañ ñoom seen biiri poos somme bu am solo ngir bëgg cee jënd ay ndab, ay bool yu bari, jox ko ndey daara yi, ñu dem yóbbu ko ca kër yañ dëkkal ngir tasaare ko fa, ngir ñoom itam ñu mën di tibbal xale yi. Ndax xam ngeen bu baax a baax ne fi mu toll nii daanaka kenn mënut a génn, rawatina guddi gi, te xale yi daan génn guddi di wuti lu ñu reere.
Loolu ñu ne nag kon nañ gën a yokk ndab yi bu baax a baax, ba lañ daan def ngir bëggoon mu jeex, ñu mën ko far jekkali benn yoon. Fenn fi nañu dugal fa ndab, ñuy tibb ndab yi di ko indi. Te loolu yaakaar naa ne kenn ku ne gis na ni ci Sëñ Muntaxa soññee, di lu am am solo, muy loo xam ne ñun daa mel ne ñun la ko waxal, ñun waa ahlu xidmati, ndey daara yi, yi nga xam ne ñoo ànd ak bàyyi daara yi di jàppoo ngir jàppale daara yi. Ndax loolu ci leen fekk ñu ne ci di ci woote guddeeg bëccëg, ni ko sëñ Mamor waxee, di woote ci wàllu tibb boole, di woote ci wàllu fóot mi, woote ci wàllu dimbalante. Kenn ku nekk daara ya nga dendal nga taxawu leen. Loolu kon ci la sëñ Muntaxa woote. Kon jàpp naa ne moom mi nga xam ne moo ñu gën a, moo ñu sut kàddu, gën ñoo kawe kàddu, kàddoom jote fépp, woote na. Kon yaakaar naa la des lu dul wuy si fekk ko ci loole mu woote, ndax moom yaakaar naa ku ne gis na ndimbal lu am solo li nga xam ne naka jëkk mi ngi ko daan taxawoo daara, waaye rawatina na ci jamono yi mu génne mat 200 million def ko ci réew mi, ñëpp di ci jariñu. Waaye mu daralaat daara yi nag seen ndimbali bopp, ay toni toni ab dund jox leen ko, yemu ca mu wootewaat woo jullit yëpp, kenn ku ne daara ya nga dendal nga leen taxawu ci wàll gii mu wax. Kon jàpp naa ne ñun loolu ñun suñu woote la, ñu ngi koy sof ci wooteem, dugal ko ci biiru wooteem, di soññ suñu bopp, di soññ mboolem jullit nekk, mu xam ne loolu dara ëpp ko solo fi mu toll nii. Ndax xalif général des mourides moom lépp loo xamante ne bii rek lu mu bëgg la, loolu day desee bëgg suñu borom. Kon nag fexe ba bokk ci ña koy amal, loola kenn ku ne war na ko def muy sa yitte, ndax loolu mooy tawféex. Loolu li ñuy wax tawféex dëgg-dëgg mooy bu sëñ bi soxlaa dara, sëñ bi digle dara, nga bokk ci ña koy amal, ndax bërigo la bu ne ci mbartal, boo tegee sa loxo mu dem, boo tegee sa loxo mu dem. Kon nag nañ fexe ba teg suñu loxo mu dem, te mooy lii mu wax nañ ko jëfe. Kenn ku ne la nga am génnee ci, defal ci Yàlla, génnee ci, bay ci, bu ëllëgee nga góob, boo góobee jariñu, te kenn munta góob loo bayutoon. Kon nag nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, rawat na ci weeru koor wi nii, ñu gën a jàppale dong yi, ñenn ñu nekk fañ nekk. Ndax dañoo wax ne liggéeyal Sëñ Tuubaa dara gënu ko gën cee rëy liggéeyal ko ci alxuraan. Loolu moo tax sax dawaayir yi dañoo sàkku ci ñoom, muy daayira Sëñ Tuubaa yi, daayira bu nekk na nga am benn kees boo xam ne da nga koy ubbi ci sa daayira, ba ku ñëw di teg daayira ba na nga indiwaale benn social boo xam ne day jëm ci daara ji, ñu baral ko fa. Ñi nga xam ne ay jigéen lañ yor ay natt yu ñu def itam, ñaan nañ leen loolu, ñoom itam seeni kees yi natt ci jàppalante lu baax, du lu am solo. Ñoom it ñu kuy dem di natt na nga tegaale sa benn natt boo xam ne da nga koy def mu jëm ci social, muy loo xamante ne bi xam nga ne li ngay teggi fii la jëm ci àddina, fii la yem daanaka, waaye lee ngay teg fee di ko fa natt, boo ëllëgee boo ko nottee yomal xiyaama da nga xam ne moo ëppoon njariñ fuuf. Kon kenn ku nekk war cee jëme si yitte bu baax a baax a baax. Kon daal di sant bu baax a baax a baax rek ci jëf ju am solo ji nga xam ne académie di Sëñ Muntaxa Njaay may na ko ahlu xidmat yi, muy lu am am solo. Ndax itam suñu borom ni mu soppeek ni mu ñaawloo te bañ kuy siiwal aw ñaawteef, lu ko raw la bëggee kuy siiwal lu baax. Te lii dafay lu am solo loo xamante ne bii képp koo xam ne tax nga nit xam ko ba jëf ci, yow yaa ngi moom yéen a bokk tuyaaba ja. Kon nag liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi koy fas yéene ànd ak moom, soobee suñu borom, mbooleem kilifa yi nga xam ñoo nekk ci ahlu xidmat yi daañu ñëw fii def ay émission yoo xamante ne bii li ñu jublu rek mooy gën a yaatal liggéey bi, woo ci ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn, ñëpp lañ ci woo, tàmbalee ko ci kilifa yi diine yi ba ci kilifa yi àddina yi. Ñoom it nañ xam ne lii ñuy def ñoom lañ ko defal, daara yi ñoom ñoo leen waroon a saytu. Kon bu ci ay nit nekkee nañ ñëw jàppale leen ci bu baax a baax, tàmbalee ko ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi jiite dëkk bi ak yi jiite réew mi yëpp, ñu ngi leen di woo ci ñu gën a taxawu daara yi bu baax a baax. Kon Sëñ Muntaxa ñu ngi taxawal foofu di nuyu waa ahlu xidmati yëpp ak fu ñu nekk, di baalu àq ci wax ji lépp loo xam ne dëng na ci wala mu des ci, ñu ngi koy jégalu. Xëy na ñeneen ci des di soxna yi ak sëriñ daara yi bu ñu ñëwee daañu mottali yeneen kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.